Sunu papa Pape Diop Boston, ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax bonne heureuse année, di leen ñaanal Yàlla ci at mu bees mi ñu dugg. Yàlla nañ ci dugg ak bismillah rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan ci kàttanu Yàlla yenent bi, ndax nag lépp lu waay di ñaan rek ci Yàlla, na nga ko jaar ci bunt bi, te bunt bi mooy Seydina Muhammad. Kon su ma leen dee ñaanal ci Yàlla, damay jaar ci bunt bi, ndax loolu la Papa Hann wax. Tey déggaat nañ ko, déggaat ko, déggaati ko, dem ba Màkka it déggaat ko. Kon loolu mooy dëgg.
Dañoo dugg si at mu bees. At mu bees nga gis nu làmb ji di doxee par rapport ak làmb ju njëkk. Tey boñ doon wax tey si làmbu tey ak làmb ju njëkk ji daal.
Waa, xam nga ñun bi ñuy bëre, daanaka mën naa ni honneur ñu taxoon di bëre, mais du xaalis su bari, ndax léegi la xaalis bi am. Te it wax dëgg Yàlla mos naa sax ci millions yi, mais bariwul, ndax xam nga ni làmb moom jamono bi ñuy bëri 2 millions, booba 2 millions da nga naan 100 millions la. Kon bu fekkee ni bi dañu ñaanoon ñun itam Yàlla di ko doxal ci kàttanu yonent bi, Yàlla di ñu di ko doxal, di ko doxal ba mu agsee ci 100 millions, 200 millions, te mën naa àgg 300 millions. Ñun loolu lañ doon ñaan, ndax gis nga làmb ji kenn moomu ko. Bato dem, bato costé. Te li tubaab di wax naan si vous voulez la sympathie des gens, il faut les parler de ce qui les intéresse. Man mosuma wax doom kaay jàng bëre. Damay xam ne intéressé na la rek, ma jàppale la comme Njaga. Daf ko intéressé, ma jàppale ko, mais musuma ko wax kaay nga dem bëri ji. Parce que de bëre dafa metti. Man sam papa waxuma demal jàngi bëre. Man maa seet mu neex ma, ma opté ko. Moo tax ma doon champion. Ndax man seul contre tous laa doon bëreel. Ndax maa dajeeg Mbaye Guèye, maa dajeeg Robert, maa dajeeg Double Less, maa dajeeg Ibou Senghor, maa dajeeg Boy Bambara, maa dajeeg Moussa Diame, maa dajeeg Mor Nguer, maa dajeeg Manga, Samba Diaw, Souleymane Diaw, Madiaw Ndiaye, Boy Remorque, Aline Fall, Docteur Faye, Mayoro Fall, Boy Pambal et tant d'autres, tant d'autres. Mën naa lay limal plus de 50 combats fi ma toog. Ndax mbëru wolof musuma daan.
Mbëru wolof musula daan.
Mbëru wolof musuma daan. Séeréer rek laa daananteel te musuma daanul quatre fois. Te bëri naa lu 30 ans, presque plus de 20 ans ci làmb ji.
Te daan woo quatre fois.
Daanuma quatre fois. Jamono yi ma toll sax, samay doom màgg nañu ba samay sët sax di wax waxi làmb. Moo tax ña ma daanoon, seeni doom màgg nañu, seeni sët a ngi dox. Rus naa sax taxaw naan diw maa ko def nii, diw maa ko def nii. Dama la naan rek bëri naag diw, bëri naag diw, bëri naag diw, ndax rus njaboot ga. Dépassé naa foofu. Naan diw maa ko ñef daan. Loolu ci c'est la jeunesse. Waaye nag bi nu agsee nag ba soq ko bi jaaw nag, nga xam ne suñuy sët sax a ngi labat ay jabar. Wax dëgg Yàlla, diw maa ko ñef daan nag waratu ca. Kon war nañoo daal di gëm Yàlla, te xam ni mooy joxe, doon joxe victoire, mooy joxe défaite, mooy joxe match nul. Et puis dans tout sport, il faut qu'il y ait un vainqueur absolument, il faut qu'il y ait un vaincu. Ana lu ca topp? Match nul.
Waaw, foofu la ñuy def taxaw seetlu. Ndax boo gisee tey ñu dugg si at mu bees ak làmb ji fan yi, làmb ji fu mujjee am. Boy Niang bëri na fekk Tapha Tine. Siteu bëri na fekk Papa Sow. Balla Gaye bëri fekk Bombardier. Dañoo bëgg nga ñëwal ñu si ñetti combat yo jot fi jàll.
Ñetti combat yooyu, naam sax victoire ñu génn na ci, kenn du, parce que victoire victoire la, kenn du ñaawal victoire u jàmbur. Waaye loo ci gis nag, man ca làmb ya ay queue de poisson la mujj. Xam nga lu tax? Règlement yi bi mu ñëwee, ndax yëkkati wëndeel sa loxo ñaari yoon rek tàllal. Juróomi avertissement am, ñu ne làmb ji tas na, te nit ñi fay ay millions. Boo làmbee xool làmb ji, ay centaine de millions ne ci, gisuloo bëre. Wax dëgg Yàlla, loolu metti na.
Làmb ji nu muy tasee seen jamono, noonu lañ doon tasee làmb yi, wala seen jamono yooyu amul woon?
Déedéet, suñu jamono dañuy bëre ba yëkkee ko saako yi dugg ci biir géwél di dóorante ba nit ñi fekk nu fa. Booba yii amul. Booba pour ay avertissement ak yii, non, da ngeen di bëre baag ay ak ay trois appuis, non, nit dina def quatre appuis sax, boo amul kale boo ko wëlbatee jël amu fa, da ngeen di jóg taxawaat.
Damay ñëw si combat Balla Gaye ak Bombardier. Sa gis-gis noo ma koy jàngatale?
Combat Balla Gaye ak Bombardier, Balla Gaye respecté wul Bombardier.
Joxu ko respect. Te ki la daan war nga ko jox respect. Dañu bëre woon, Bombardier daan ko. Mais daf ko respecté wul. Benn ñaareel bi, entraînement bi ma gis ci moom du entraînement ba ca war. Parce que boo dee dem di bëri ji revanche. Ah, man Pape Diop, ku ma masaana daan, ne la wóor wóor Yàlla ni revanche balaa ma ko jël si, su ma accès danaa toll ni ma neex, mel ni ma neex, wan la ni tey maa war a jël yëf yi. Ci kàttanu Yàlla yeneen te man noonu laa daan bëree. Waaye revanche bi Balla Gaye jël si ak façon bi mu jël si revanche ci ku la daan, ngay taxaw di banque tànk, di tàllali loxo, naan na ñëw fii. Loolu revanche boobu ci Balla, man xame musuma xam ci Balla loolu. C'est un lutteur, c'est un champion. Maag bàyyee ma daan ànd. Fu ma jëlee médaille d'or, bàyyam jël médaille d'or. Bëri nañu deux fois maag bàyyam itam. Kon xam nga ni yaakaar naa ne am naa lu ma xam ci làmb. Waaye nag li wóote leer mooy Balla n'a pas joué le jeu. Ndax Bombardier dafa téye boppam woon ko ni maa la daanoon. Yaa ñëw di jël si revanche. Kaay jël si ma.
Kon Bombardier nu mu war a bëree la bëree, mais Balla moo bëreewul nu mu war a bëree.
Exactement, Balla moo bëreewul li mu war a bëre. Teyit bi yéen xam ngeen ni yàgg ngeen ne seetaan Balla, Balla mës ta bëree noonu.
Waaw, mës ta bëree ni dafa jobal waa làmb yu bëri.
Mais voilà, parce que mës ta bëree noonu. Kon kay am na lu tax. Parce que li wóor te leer mooy doole jafa waroon a nekku fa. Doole jafa waroon a ne newu fa.
Mais ndax tamit comme moom mu jël quatre avance. War a préparer ñeenti champion. Indi lii ci premier combat am. Ndax du bokk ci loo xamante ne bii dina xaw a yàq yeneen combat bi ci kanam?
Ah mais non, loolu itam, loolu bu ko defee, wax dëgg Yàlla, c'est malhonnête. Parce que man bëri naa, jël naa avance, man su ma teg lay avance. Mais jël naa avance samedi, bëre ko. Ñoo nil ma combat dimanche, ma bëre ko. Bëre naa altine fet. Mais tegle ay combat ñu naan weer wi ak weer wala at mais bay dugg ba at ma. Loolu mosuma ko def. Parce que itam bu jëlee quatre avance nembel ni yooyu avance moom amul. Yow dag maa daanoon, dinaa la won tey ne la dag maa daanoon, damay ñëw pour jël si avance. Loolu la waroon na indi. Waaye bu wonee kii dégg nga kon nag nan fi bokk yem. Kooku ne ko nan fi bokk yem parce que man maa la daanoon, je n'ai rien à gagner nii, rien à payer, je n'ai rien à perdre. Bu perdre dee am kay, moom mooy perdre, moom ma ñu daanoon. Ana lu ko ci fekk? Beneen victoire, beneen défaite ko ci fekk. Parce que ku ne xam na ni ay mbër bu ñu bëree ba dem ba ci gën a Zos bi muy daan Boy Niang, fan la ko daanee?
Ci ginnaaw saako yi.
Du ca ginnaaw saako yi. Waaw, pourquoi mu daan ko ci ginnaaw saako yi, arbitre di woote waat?
Loolu erreur bi, erreur kan la?
Erreur boobu, xam nga lu ci nekk, xam nga mystique dafa am. Te loo gis da nga koy xool. Erreur ba ca am mooy arbitre bi def na erreur. Ndax arbitre mën nañoo jaxase xelam. Xam nga sëriñ day dem ba jaxase ay xel.
Moo tax arbitre bi nangut a tiré victoire bi daal.
Nanguwul a tiré victoire, waaye moom ci jëm boppam foofa bu sifflé woon ne Balla Gaye tap, Balla Gaye ne ko daan nañ la, Balla du wax, day dem yoonam.
Mais amaan na beneen jàngat boo xam ne waa làmb gis nañ ko.
Waaw.
Balla amaan na cinquième avertissement bu muy daw di jéggi saako yi.
Waaw.
Arbitre tamit tiré wul.
Waaw, foofu itam ba tey gis nga mooy li ma la wax rek. Làmb day dem foo xam ne fii, xam nga Sitor ko ne xam ne arbitre bu mag la. Donc kon bu demee bay def erreur yooyu, am na lu tax ak lu ko waral.
Y a quelque chose.
Y a quelque chose. Mooy Boy Niang bi muy bëree ak Tapha Tine. Taxaw na Boy Niang, ku ne xam ne ni sama mbër la.
Non, foofu laa bëgg ñu ñëw foofu. Si Boy Niang Tapha Tine bi, mais bala ngaa debale dama bëgg nga eggali fële, après ñëw si Boy Niang Tapha Tine.
Exactement, ba tey ñu àggale parce que ñoom ñëpp samay doom lañu. Parce que ñoom ñëpp sama kanam lañ jàngi bëre. Ñoom ñëpp itam sama kanam la ñu bëree.
Wala nga ñëwal ma si combat Boy Niang Tapha Tine.
Non, balaa may agsi ci combat Tapha Tine Boy Niang, dama lay wax ne la Tapha Tine, Balla Gaye, Boy Niang, ñëpp samay doom lañu. Boy Niang, li tax ma ni la balaa may ñëw ci combat am damay ñëw ci Balla Gaye. Dama koy critiquer d'abord pour wax ko ni ko li nga waroon a def defuloo ko. Man du ma ko raay raayal parce que man champion la.
Dëgg la.
Li muy def maa ko ko dàq. Fuuf. Billaahi wal kitaabi, maa ko dàq bëre.
Dëgg la.
Te it moom xam na loolu.
Dëgg la.
Ndax baayam laa, te itam bu ñu taxee su ma ko nee defal nangam da koy def. Nit ki day met doon maître de son volant. Man je suis un champion. Bu kenn naa tamlewul. Donc kon dinaa ko critiquer. Li mu def waru ko def.
Dëgg la.
Te itam dinaa ko critiquer. Waaye bu fekkee ni làmb ji def cee dese ay combat, na dem continuer entraînement am, jàpp làmbam ni mu ko waroon a jàppee, te na mu daan bëre mu bëre ko. Bu ko mënul bëre na ko bàyyi.
Bu amoon dernier message booy lancé Balla Gaye, si lan nga xëy lancé?
Li ma koy lancé mooy: noo tudd mbër? San noo sant entraîné. Noo tudd mbër? Noo sant entraîné.
Parce que gis nga gàllaaj mystique, troisième puissance la, troisième puissance la. Waaye xam nga luy mbër tey, ku ma ngemoon maa dàq bëre Balla Gaye, waaye boo nu boole woon léegi nu bëre nga xam. La force élimine la technique. Technique bu mu mënoon a indi keroog te indiwul doole Bombardier, da koy nguufaan rek teg fële. Donc kon li ma koy lancé mi, maa ngi lancé message Balla Gaye: bu fekkee ni bëgg na dara ci làmb ji, lu mu dëgg la, Yàlla may na ko ci teraanga. Bu fekkee ni bi bëggaat na leneen ci làmb ji, na continuer ji dem entraîner ji, entraînement ya mu daan entraîner, parce que vitesse ak rapidité du benn. Nit day perdre vitesse, dese rapidité. Nit day mais perdre vitesse, dese rapidité, perdre rapidité, non, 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 non. Te ñaar yi ma gisoon ci moom, vitesse ak rapidité yëpp daf ko perdre. Bu yóbboo bu bëggaatee ci dara ci làmb ji, na dem entraîner ji waat ba jëlaat vitesse am ak rapidité am pour li mu bëgg. Bu ko mënoon nañu may làmb ji mu abal ji ko. Parce que nag am na ci teranga, c'est un vrai champion bu kenn naa temtewul. Keroog bi muy daan Yékini, kenn naa temtewu ko. Keroog bi muy daan, dégg ko, Tapha Tine, kenn naa temlewu ko. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Modou Lo bi nag roi des arènes, ak ñeneen ak ñeneen. Mais dafa war a seetaan nag mbir mi nag. Te nag làmb ji kenn moomu ko.
Léegi noo gisee coowam ak digganteem ak Boy Niang?
Digganteem ak Boy Niang, foog ñu bëre.
Waaw.
Parce que lekk nañu avance jàmbur te xam naa millions yi seen borom du leen ko way. Donc moom ci jëm boppam xam na li koy xaar. Attention, Boy Niang, état bi mu indi contre Tapha Tine, bu wutee leneen lu mu ci dolli, du neex a daan. Gi xool ngeen ko bu baax. Kon bu yeboo Balla Gaye entraîné ji moom itam. Parce que li wóor te leer mooy Boy Niang tama taxaw moom ni ko repli benn yoon, c'est pour se préparer. Deuxième repli, c'est la riposte. Man fu ma arrêt ma sa arrière benn pas, deuxième pas boo ma fekkee ci sa ko, maa ngi sa kaw. Ak koo mën a doon, musuma arrière ci làmb. Demandé leen, dem leen ngeen yóbbu caméra, laaj leen ku leen neex, musuma arrière ci làmb. Premier repli mooy se préparer, deuxième repli, c'est la riposte. Boo ma fekkee ma dal sa kaw de. Te ku ñu ne Pape Diop jàpp na la, sama point fort moo doon ma jàpp la, moo tax kenn musuma dóor ci làmb. Mus maa ngi nii, gis ngeen dents yi, gis ngeen ñaawaaye fi ne, mais kenn musuma dóor ma daanu, kenn musuma dóor ma nàcc. Xaw ma foo ardo ne ci làmb ji, parce que je suis un fin technicien bu kenn mënut a dindi. Donc kon Balla Gaye ne dem entraîné ji comme ni ay morom di entraîné ji, wala mu abal ñu làmb ji.
Mais moment bii nii, ndax Boy Niang jël.
Parce que nag sunu doom la nag, kon nag bu mu fontoo nit ñi. Nii Boy Niang doon doone it sunu doom. Boy Niang làmbam la tax aw ma am na wax yoo xam ni boo ko waxee gindi Yàlla teg lépp day ferenkulaay, parce que nu ne Yàlla nu moom. Lu tax nga doxale ni combat bi? Mu ni sama baaraam dafa damm. Mais baaraam ci nit la sax.
Dëgg la.
Man bi may damm Algérie 1974, première médaille d'or, sama péroné dafa fet. Mais ci saa si la àgg suuf, ñu daggal laase yi génn ma, yóbbu ma hôpital, plâtré sama tànk, ma fanaani Paris. Donc kon am naa yaakaar ci ne lii lay metti, yow yaa ko xam. Te it victoire victoire la, même bu wane woon baaraam bu damm ba sax, victoire par noonu lay doon, parce que moo gaañu. Du dëgg? Waaye sama baaraam dafa damm, je n'ai rien à lui reprocher. Aw ma dara lu ma koy wax. Ba mu parce que mu Boy Niang, kenn musul gis mu arrière di yëkki saako ay ñetti yoon. Ba ma gisee mu aj loxo ba laa ni y a quelque chose ah. Te bu ko dara jotuloon, bu ñëwee fi sama kër, dama ko naan sor full camp. Ndax nag maa ko jur. Deuxièmement maa ko te muy jàng école, ma dugal ko suma saal, jël baayam def ko sama deuxième entraîneur u Baba Diallo. Ñu nekk ci biir salle, Boy Niang doon lu tuuti. Kon xam nga ni ki am naa ci moom dogal. Kon bu fekkee ni def na lu mësul def ci làmb, ma laaj ko mu ne sama baaraam dafa damm. Dem ci guddi gi ñu plâtré ko aussi. Vraiment, je n'ai rien à lui reprocher. Parce que nag nit nit rek na mën a doon. Yàpp ak deret ak yax dong ñoo téye nit, doomu aadama bi.
Léegi Léegi retour Boy Niang, ndax yoon la mu tourné jël Balla Gaye ci moment bi Balla Gaye toll?
ak ruu. Ah, bien sûr.
Ba ndax du nekk risque si ñaar?
Non, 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 bien foofu sax la war a dem jëlee ji Balla Gaye pour se rectifier. Boy Niang nag bu mënta bëre ak Balla Gaye, mais kon lu kon ku muy bëri la ti nag, wax dëgg Yàlla.
Mais lamb yëpp dañuy wax naan Boy Niang jël Balla Gaye guddi ñu toll nii danger la si Boy Niang.
Loolu la ñu waxoon ci Bombardier ak Balla Gaye. Dañ ne woon Bombardier ba ko waaj a dóoree fële, dégg nga ko, te ba MMA ak kii du benn, mais dañu ne mooy favori. Favori bi moo doon Balla Gaye. Te fu mu commencé fekk ne ko danaa la duma, dinaa la daan, yéen a ngi toog.
Signature am yëpp loolu la wax.
Demal, bu ma la jàppee dinaa la duma, dinaa la daan. Kooku ne ko ba ñu àgg ca.
Waaye ndax du mën na ko daan ko? Kon gis ngeen na mu demee. Donc Boy Niang dafa war a bëreeg Balla Gaye. Bu dee li muy woote dëggal ci moom. Dafa war a bëreeg Balla Gaye.
Noo jàngatee suñu papa Dégol mu ne Balla Gaye moo gën a neex daan ci mbër yi?
Kooku waxi mbër la. Dëgg la sax, moom warul àgg foofa. Ndax bàyyi la dafa jur. Te it Balla Gaye mën ngaa lim ay bëreem. Eumeu Sène na ko fi daan deux fois.
Ko daan benn yoon.
Nan waxante dëgg. Eumeu Sène na ko fi daan deux fois.
Bombardier daan ko ñaar, Issa Pouye daan ko benn yoon.
Jeex na.
Cinq défaites la.
Defet yooyu la fi am. Te ñeent ñaata mbër ko daan?
Cinq, trois mbër rek ñoo ko daan.
Trois mbër ko fi daan. Kon bu ñu ne kon bu sa waay dafa juum. Balla Gaye gën a naqare daan ci mbër yi. Mais bi muy daanu ci contre Bombardier, mais moo porté prise. Bombardier woon ko ni ko la force élimine la technique. Mënuma peser 140 kilos nag nga di ma jéem a mbot. Damay wàcc sa kaw. Donc kon naqare daan la.